Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La xawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am yàlla nañu am yàlla, lu ñu mën a ñàkkit tamit yàlla nañu am yàlla. Yàlla nañu yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dolli góorgóorlu jaamu suñu boroom tabaraka wa taala, ndax yàlla nee na wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduuni, bind ma nit ak jinne lu dul nañu ma jaamu. Kon nag ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla googu. Waaw, ñu góorgóorlu ci bàyyi xel bu baax a baax suñu bopp, xam ne fii kat kër la goo xamante ne dañuy jaaruwaay rek la. Waaw, ndax àddina lépp luñ fi séentu rek, waaw, lépp luñ fi séentu rek dañuy romb incha allah. Kon nag li ci am solo rek mooy ñu góorgóorlu topp suñu boroom tabaraka wa taala. Wante nag jullit bi war naa am relation ci digganteem ak boroomam, xam ne àddina mii mu nekk bindu ko, dañoo bind àddina, moom ci boppam yi tamit binduñu ko, wante dañ moom yi tamit bindul boppam, wante war naa xam ne dañu ko bind. Waaw, bindul boppam, dañ ko bind. Waaw, gannaaw loolu yi tamit suñu borom tabaraka wa taala am ñu mu ko booleel ñu ko gën a jege, te mooy di ay waajuram ñi ko meññ. Waaw, gannaaw waajur yooyu tamit ñu bokk ci askan. Waaw, foofu yépp nag moo tax yooyu suñu borom tabaraka wa taala ne inna ja'alnaakum su'uban wa xabaa'ila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Dama leen a bind ngeen nekk ay branche yoo xamante ne yu tàqalikoo la, wante nag ànd ak loolu lépp nag ki gën ci yéen, ki gën a ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Kan mooy ku ragal yàlla? Ragal yàlla nag topp ay ndigal wante bàyyi ay tere. Loolu moo tax suñu boroom tabaraka wa taala wax ne yéen ñi nga xamante ne yéenay xeetu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lenn rek laa leen digal, mooy ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Waaw, dee leen digle lu baax te mooy njub, dee leen tere safaan wi te moo di képp koo xamante ne gis ngeen mi ngi nekk ci loo xamante ne waru caa nekk, ngeen tere ko ko, moo xam kum ci mën di doon. Waaw, moo tax jullit bi bi ko yàlla bindee ba pare, te diggante moom relation moom ak boroomam amu ko, kooku dañuy xam ne kooku dafa jàdd yoon, kooku dañoo laaj, maanaa dafay laaj ku ko war a orienté waat pour mu tegewaat ci yoon. Moo tax doomu aadama bi heure bu juddoo rekk ñu teg ci moom lu ñuy tuddee am njàngale. Waaw, am njàngale moo tax suñu boroom tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu ñëwee Avant mu koy yebal ci doomu aadama yi pour na leen jox mission bi, jàngal la ko njëkk a wax, mu sonal ko ca lool. Waaw, sonal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sonn lool. Waaw, moo tax jullit bi mënul ñàkk mu jàng ba mu am lu mu xam. Waaw, ndax ñun suñu diine te moo di diine islaam, laajul ñàkk a bañ a xam. Lu mu bon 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 war naa am loo mokkal. Waaw, lu mu bon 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 rek war naa am loo mokkal te nga war cee def sa yitte. Waaw, beneen bi ci des mënul ñàkk ci doomu aadama bi te moo di mu am kilifa. Waaw, kilifa nag buñ ko waxee amul benn bu ca jiitu lu dul say waajur. Suñ ne laa defal nga def, suñ ne laa bàyyil nga bàyyi. Ndax foofu gisu nañ ne cofeel gi fiy am ak yërmande gi nga xamante ne dana dox sa diggante ak ñoom, yërmande googu lenn mënu koo weccee, amut lu ko mën a weccee ci kaw suuf, amul. Waaw, amut lu ko mën a weccee ci kaw suuf. Moo tax Yàlla indi ko ci alquran. Waaw, fenn rek la Yàlla wax ne bu fa topp say waajur, te mooy ñu digal la loo xamante ne daf lay taqaleeg diine lislaam. Foofu rek la Yàlla wax ne bu boobaa nag foofu moom bu leen fa topp, fala tutixuma, bu leen topp ñoom ñaar bu fekkente ne dañ lay digal ci nga génn ci yoonu lislaam. Waaye ba tey it même buñ la ko dee digal tamit, wa saaxibhuma fi dunya maarufa, na nga ànd ak ñoom ci àddina njëkk lu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet. Waaw, bul xas sa waajur, bul gëdd sa waajur, bul ciipatu sa waajur, bul wax lenn loo xamante ne si dana tàngal xolam. Waaw, ndax nag bi dara dul dara moom moo ñoom ñoo fa nekk, ñoo la yar, ñoo la tette, ñoo la xamal àddina, ñoo la jàngal ci fànn bu mu manti doon. Moo tax warul am ki nga xamante ne nee na jàng na, yeewu na, xàmmee na, Yàlla may na ko expérience ci àddina, maanaam xel ci àddina, mu nekk ku muus ko am xel, warul nekk koo xamante ne si dafay utiliser doomu jàmboor, warul nekk. Waaw, heure bu njabootu jàmbur ñëwee ci yow, war ngaa laaj njaboot googu ndax li leen war ci seeni waajur ñoo ngi koy def walla déet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li xare di am solo, li muy mekk ak li muy tàng, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, amul benn njaboot bu mas a taxaw ci moom pour ne damay xare ji, lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na ko ndax yow say waajur ñoo la bàyyi walla déet. Te loolu bala moo am dana ci am lu leer. Waaw, loolu moo tax utiliser njabootu jàmbur dafa xaraam. Waaw, utiliser njabootu jàmbur lu xaraam la. Waaw, képp ku koy def ëllëg yowmal xiyaam daañ la laaj loolu lan moo taxoon nga def ko. Waaw, loolu moo tax loolu lu mata lu jara bàyyi xel la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dee leen dox ci àddina ci lépp loo nga xamante ne dafay rafetal. Waaw, dafay rafetal ay diggante, dox ay diggante yu ñagas. Waaw, nga dox ca ba mu rafet, surtout rawatina ci diggante doom ak i waajuram. Waaw, Ndax boobu dafa nekk diggante boo xamante ne diggante bu garaaw la, diggante boo xam ne diggante bu sensible la, diggante boo xamante ne kenn ku nekk war na cee bàyyi xel. Waaw, ku nekk war na cee bàyyi xel. Te kenn ku nekk ni la sa doom neexee noonu la keneen yi tamit noonu la ko doomam neexee. Moo tax ak ku mu ci man di doon rek, saa boo gisee koy tarxiis, jéem ko gindi ca tarxiisam googu, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. Beneen bi ci des moo di diggante soxna ak boroom këram, ñaari way dencante. Diggante boobu dañ caa war a dox dox bu rafet, dañ caa war a wax wax ju rafet, dañ caa war a jéem jéemiin bu rafet, waaye bu mu doon jéemiinu yàq. Waaw, diggante boobu tamit diggante la boo xamante ne lu baax rekk fa war a xaj pour ñu ko cay wax, waaye bu mu nekk yàq. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne charru naasi zul wajhayni. Ki yées ci nit ñi mooy ki nga xamante ne dafay am ñaari façon kanam. Bu ñëwee ci kii won ko kanam gi, bu demee ci kii wax ko ci kanam bi, maanaam yore melokaan wi le. Sarru naasi zul wajhayni alladi yalqa haulaai bi wajhi wa haulaai bi wajhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am melokaan yooyu mooy ki gën a yées ci àddina. Waaw, mooy ki gën a yées. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxulul janna annamaama. Loolu nag moom mooy rambaaj. Waaw, loolu mooy rambaaj. Ba tax na léegi toll nañ ci jamono boo xamante ne jamono war nañooy gën a yeeyaat askan wi. Waaw, yee njaboot gi. Waaw, yee xale yi, ndaw ñi ci ñuy topp seeni waajur. Waaw, yee njaboot gi ci ñuy topp seeni waajur. Waaw, ndax njaboot heure bu demee ba déggalatul ay waajuram, ñu nar a dunde noonu ci àddina, bu ëllëg ak si biir jotee lu metti rek lañuy gis. Waaw, lu metti rek lañuy gis. Ndax Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala tëraliinam ku ko soppeet danga gisaat ëllëg lu gën a metti. Waaw, ba tax na nañuy xeetalaat njaboot gi ci seeni waajur, wante nañu xeetalaat soxna yee tamit ci seeni boroom kër. Waaw, nañu xiirtal njaboot gi ci seeni waajur, xam ne àddina kenn mënu fee dund te amoo ay waajur, amoo askan, amoo kilifa. Loolu mënta nekk, ndax suñu boroom tabaraka wa taala bindewu ko noonu. Suñu boroom tabaraka wa taala bindewul doomu aadama ci muy am liberté ci saa su nekk, wante doomu aadama bu nekk saa su nekk tamit dafay am kilifa, faw mu am njiit. Moo tax Yàlla wax ci alquran: kullu unaasin yad'u bi imaamihim. Waaw, kenn ku nekk ëllëg daañ la wooñu woo sa njiit. Waaw, njiit la nag dara jiitu wu ca lu dul say waajur. Waaw, nenn nu nekk nag nit ñi daañ ko firee, léeg-léeg ñii firee ko ci sëriñ, léeg-léeg ñii firee ko ci leneen, wante njiit li amul lu ca jiitu say waajur. Moo tax waajur bi li ko war mooy mu wax. Su demee ba tënag ba toppi ku ko neex mbaa mu topp ku ko soob, ëllëg ak si biir lum ca gis na xam ne loolu moom moo ko def, wante na xam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na kenn ku nekk sàmm nga ca sa njaboot, te bis boo jofal see daañ la laaj sa njaboot googu nga doon sàmm. Waaw, daañ la laaj sa njaboot googu nga doon sàmm. Ba tax na ñu gën a góorgóorluwaat, bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci njaboot gi, ci li ñuy sàmm. Waaw, ci li ñuy sàmm. Beneen bi ci des muy jigéen soxna soo xamee déggul ndigalu boroom këram, kooku moom mi ngi ci catastrophe, ndax jéego bu mu jéggi na xam ne jéegëb rëbb la. Waaw, Yàlla ngi koy rëbb, malaayika yi ñi ngi koy rëbb. Waaw, Yàlla ngi koy rëbb, malaayika yaa ngi koy rëbb. Waaw, loolu yi tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Kon nag ñu góorgóorlu ci suñu diine, li mu ñu sant ñu koy def. Waaw, ñu góorgóorlu ci suñu diine, li mu ñu sant ñu koy def, ndax loolu rek moom moo fi nekk. Waaw, li la Yàlla sant soo ko deful, li la sa diine lislaam sant soo ko deful, sa dund ana lan mooy njëriñam ci kaw suuf? Waaw, benn aaya alxuraan nga jàng ko, nga mokkal ko, jàng ko, di ko jëfe, moo gën ki mokkal junniy téere te jëfewu ca benn. Waaw, gannaaw ba nga toppee sa borom tabaraka wa taala ba pare, ak koo mën a topp, topp say waajur moo ko gën. Waaw, gannaaw ba nga jàngee, gannaaw ba nga toppee sa borom tabaraka wa taala ba pare, te moo di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Yàlla, topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ca say waajur. Say waajur am na ñuy kilifa, ndax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ci ay loxoy waajuram, ñan ñoo ko yore? Ay maamam, Abdul Muttalib, Abu Talib, ñooñu ñoo ko yar. Waaw, kon nag kum ci mën di doon ak ku foo mën a nekk, ci askan woo mën a nekk, ci xeet woo mën a nekk, du ñàkk ne nga am kilifa. Waaw, parce que am ngaw xeet, am ngaw askan. Waaw, askan moom danga cay mag rek mbaa ñu mag la ca. Ña la ca mag nag, doonte gisoo tey sa baay wala gisoo tey say yaay, ña la ca mag ñooy say kilifa. Waaw, ndax dafa am responsabilité boo xamante ne du caaxaan, te responsabilité boobu nag moo yor àddina, te fi lañu ko fekk. Te képp ku fi bàyyi santaane suñu borom ak responsabilité boobu, xamal ne yaa ngay sànku. Muy nit mënul dund sans kilifa, mënul nekk. Même waajur bi am ay ak njabootam, mu dem ba xëy suba màggat, mënatul, nan la Yàlla wax? Irham xuma kama rabbiyaani saghira. Waaw, sa waajur yooyu, sa waajur yooyu ni ñu la daan yare bi nga nekkee xale, yow it wëlbatikul nga yarewaat leen noonu. Waaw, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, amal yërmande ci ñoom, parce que ñoom tey loolu rek lañu dese ci yow. Waaw, loolu rek lañu dese ci yow. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira. Waaw, ñuy nangoo am kilifa. Waaw, ñuy nangoo am kilifa. Waaw, ñuy nangoo am kilifa. Kilifa ak njiit bokkul. Waaw, ñuy nangoo am kilifa. Kilifa ak njiit bokkul. Waaw, waaw, kilifa ak njiit bokkul. Waaw, waaw, ñuy nangoo am kilifa. Kilifa ak njiit bokkul. Waaw, kilifa mooy say waajur ñi la yar. Waaw, ñoo ñooy say kilifa. Ñuy nangoo am soxna yéen, ñu nangoo am sëriñ. Sëriñ mooy seen boroom kër. Waaw, bu la àddina bi yépp gërëmoon te sa boroom kër gërëmu la, xamal ne jàppagoo ci loo xam. Waaw, ndax ëllëg soxna si heure bu génnee àddina ñu teg ko ba di ko seede, malaayka yi seen seede boroom këram rek lañuy yóbbu. Bala ñoo yóbbu benn seede, seede boroom këram lañuy yóbbu. Sa seede boobu nag ca lañuy sukkandiku. Waaw, doom itam heure bu génnee àddina, bala ñooy nangu benn seede, dañuy nangu seede waajuram, ndax ay waajuram gërëm nañu ko walla déet. Waaw, ndax ay waajuram gërëm nañu ko walla déet. Te loolu lépp lu mat a bàyyi xel la. Waaw, kon daal kilifa am na solo. Waaw, ndax boo xoolee lépp àddina ni suñu borom tabaaraka wa taala tëralee, ndax doomu aadama Yàlla mënoon na koo bind rek mu wàcc, waaye Yàlla dafa bind doomu aadama yi, kenn ku nekk Yàlla jaarale la ci diggante ñaar, te mooy góor ak jigéen, nga juddu ca. Waaw, juddu ca. Kon am nga ay waajur, ñooñu yor la di la tette. Kon ñooñu ñooy say kilifa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu delloo góorgóorluwaat, wormaalaat leen, joxaat leen seen gëdd. Waaw, lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Musa sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.